Tiwaawoon a woote kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Maam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Maam Aas am say ngërëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد الحقار المسوين له الأسماء الحسنى. Mbokk yi ñuy bokk seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi suñu xalif général Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour. Nuyu ko, ziyaar ko bu baax a baax, waaye ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla kattanal ko, dëgëral ko ba mboolam li mu naal yëpp Yàlla may ko mu yeggale ak sagom ci barki yonent bi. Ziyaar ko, ziyaar mboolam njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhum. Nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ak mboolem organes yi nga xam ne ñoo fi teew. Suñu ñëwee tey, xëy na dañuy ñëw rek feddali li nga xam ne mooy ndénkaane wala mission bi nga xam ni kilifa yi ñoo ko jël teg ko suñu lodd. Ndax ku nekk xam na ni gis nañ leen bari ci démb ñu def point de presse ci teewaayu Alhaji Mansour Sy Jamil mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Babacar, ak Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha nga xam ne moom la xalifa bi woo jox ko ndigal ci pour mu organiser ko ziaru général. Suñu toogaatee fii nag ci banlieue bi, ci Pikine ak li ko wër, dafa am rek fàll boo xam ni ñoom ñun lañ ko dénk, te doyoon na rek ñu doyloo woon seen point de presse wala seen déclaration bi ñu def. Waaye ndaw lu nekk nag la la say kilifa dénk, da nga war la farlu nga téye ko ak fukki loxo. Moo tax comme ñi ngi jëm ci ziar général, am la nga xam ni mi ngi ci lonsu banlieue bi, moo tax tey ñu daje fii bëgg a waxtaan ak àdduna, waaye waxtaan ak surtout ñi nga xam ne ñoo nekk ci banlieue bi, di ay dawaayir, di ay njaboot, di ay jeunes, ci ni nga xam ni mooy moom la xalifa bi bëggee ziaru ren bi incha Allah, te dénk ko jawriñam bi di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Ñi ngi fii nag ak mboolem mouvement wala mbooloo ba nga xam ne yaa ngi bokk ci xadara maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Ñi ngi fi ak Koskas mi nga xam ni moom moo jiitu ci mboolem organisation wu xadara bi. Ñi ngi fi ak waa daairatul muxtafina bi asari abay wal ajdad, ñi ngi fi ak waa action daara ji, ñi ngi fi ak waa ashabul kahfi, waaye ñi ngi fi ak mboolem ndaw ñi nga xam ni ñi ngi bëgg a ànd ci liggéeyu mag ñi. Loolu nag junj la ci li nga xam ne moom la kilifa gi bëgg ci ziaru ren bi, mooy àndandoo, booloo, yëkkateendoo, tegandoo. Loolu nag moo tax suñu responsable moral, suñu al oustaz imam alhaji Massyla Kane, fa tabarakallahu, ci jotaay bi moom rek la ñuy bàyyi moo bil ñu jotaay bi ci importance su ziar ak taxawaayu ziar ak ziar bi nga xam ne mooy ziaru général, li ko sabab ak lan moo ci war a nekk ñun suñu taxawaay. Al oustaz imam, salaamaaleykum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من على هذه الأمة ببعثة خير البرايا وجعل التمسك بسنته عصمة من الفتن والبلايا. وصلى الله وسلم على أفضل الخلق سيدنا ومولانا محمد وعلى جميع آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu tabaarakallahu mbooleem ku nuy dégg, mbooleem kuy xool sunu image, tabaarakallahu sunu kàddu bawoo fii nga xam ne mën naa ni mën nañ ko tudde suñu assemblée nationale, ndax kuréel yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéeyu xadara bi, muy daayira, muy tabaarakallahu mbooloo mu mën a doon tey liggéeyal xadara bi tey, sa représentant ñëw na ci seen tur jël si xibaar yoo xam ni bu delloo wàcceel leen ko, nu xam fan la ñuy dëgg suñu tànk. Waaye loolu yépp nag dafay teeri ci ndigalu kilifa yi, ndax li marabu Cheikh daan wax ni boroom kilifa du gàggantikoo ci mbedd. Su ko defee nag tabaarakallaahu, bala ñuy wax dara dañuy nuyoo comme ni ko Mouhamadinil Mansour waxee, nuyu kilifa gi muy Serigne Babacar Sy Mansour mi nga xam ne tey moo nekk ci kanamu njaboot gi, di ko yóbbante nag nuyoo ci ku nekk.
Ci mbooleem njaboot Seydi Hadji Malick, mbooleem muqaddam yi, di nuyu tamit plateau bi ñi nu bokkal toog fii tey, nga xam ni du jar may lim ay tur, ndax kenn ku ci nekk yow sa morom, sa morom mooy yow. Loolu itam illa bi Mouhamadul Mansour tudd na ko, muy ziara général. Ziara bi dëgmal na, te itam mag ñi ko ngankoon liggéey ci ba wàcc tey bàyyi ko ci ay loxo dem, rafetal nañu kemtalaay lu ñu mën. Ñi ñu ko bàyyi leen nag tabaarakallaahu, ñoom itam ñu ngi jéem a góorgóorlu lu ñu jëkk ñi defoon benn ñu def ko fukk mbaa ñu def ko sax 100. Kon nag ziar général, bala ñuy wax lan lañ war a taxawee, comme ni ko Mansour waxee, war nañoo xam en réalité ziar général lan lay wund ci xadra Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, waaye tamit lan mooy sabab bi. Xam ngeen ni ñun ñëpp bokk nañu xam ni Seydi Hadji Malick woote na ca Tiwaawan gàmmu, dañ ne na ma fi ñëpp fekk. Li Serigne Abdou daan wax ni daf daan wax ni mag mu amul lu dul génn dëgg di ko wax ci génn guddi ci mel na at bu sañoon ku muy kuy njabootam di nga ko fekk. Seydi Hadji Malick ne moom amul lenn lu mu yaakaar ne mën na koo présenté Yàlla teg ko ci kanamam xelam dal. Du jaamu du benn ci xeeti jaamu yi mu jaamu, moo xam koor galaak, azaka jaak, julli gaak, yoonu Màkka wu metti waak yépp. Nee na malgré loolu am na, waaye loolu yépp li ma gën a ñemee présenté Yàlla sama xel dal mooy màggal guddi juddu Yonent bi ak itam tabaarakallaahu wamatu ci moom. Walaysa li amalun alqaaka yaa amali si wal mahabbati wa taazimi wal salami. Waaye ba loolu amee it mu woote ci Tiwaawan gàmmu, waaye moomu ca dara, lépp da koo jël jox ko Yonent bi. Alaa azimu laylal wilaadati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami udulu. Dégg nga la mu ca wax, waaye lu mbooloo mi bari bari jóge fu nekk fekk si ko, moomu ca dara, lépp da koo jël jox Yonent bi. Waaye nag xanaa ko liggéey di nga añ, comme jël na lépp lépp jox ko Yonent bi. Ñi nga xam ne nag tey comme moom ndono la ci Yonent bi, defal loolu Yonent bi, moom itamit ay ndonoom waruñu koo defal dara. Ay ndonoom itam xam ni kon nag comme jox na lépp Yonent bi, nañu wut bés boo xam ni moom mi nu may lu rëy lii, jaadu nañu itam lu daje nun ñëpp ziar ko, delloo ko njukkal. Ziar boobu jub see Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, yal na ko Yàlla dolli leer, taxaw ca taxawaay ba mu ci taxaw, daayira yi fekk si ko, fédération yi fekk si ko, tabaarakallaa ñu ànd ziar Seydi Hadji Malick, orientation bi mu war a def ak njaboot gi mu defal leen ko, ñaanal leen. Sëñ Babacar nekk fi tabaarakallaahu ba Yàlla dogal mu jóge fi, bàyyi fi rakkam ju baax ja, parce que léeg-léegi da ngay dégg ko ni sëñ Mansour Sy borom daara ji de xilaafaam gi dafa gàtt, man leen moo na moom moo ëppalee durée turandoom, ndax turandoom 4 fan la toog ci xilaafa gi. Alaaji Mansour bi sëriñ Babacar génn àdduna lundi, mardi, mercredi, jeudi, defe naa jeudi wala vendredi la génn àdduna. Diggante boobu di 4 fan, xanaa kon kooku moo gën a ñàkk a yàgg ci xilaafa. Waaye ñoom loo yàgg di yàgg ci xilaafa gi di nga remplir loo xam ne nii junni at mënu koo dab. Mu jóge fi Alxaaji Abdul Aziz Dabaax toog ak melokaanam, duñ ci wax dara, ndax loo ko résumé rek mu yaatu. Moom itam mu jóge fi jël leen ngay teg ko ci loxo Sëriñ Mansour Sy borom daara ji. Moom itamit mu jóge fi tabaarakallaahu bàyyi fi rakam ju baax ji Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Sëriñ Cheikh lii nu dajale daanaka mooy première déclaration, te wax na ko Sëriñ Abdou, wax ko ñëpp ni lu ma waay di dimbalee mooy fexe ba ñëpp nekk benn. Ba muy wax sax jàppoon nañ ne xëy na kër si njabootu Alaaji Maalik rek moo ko taxoon di wax. Waaye yaatal na ko ba àgg ci tarixa bi, ñëpp ànd nekk benn. Ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo naasil xaq bil xaq, ñu defe ni fa la yem, ñu julli ci sax faf. Te loolu dafay dëggal li Sëriñ Babacar Sy waxoon nii ñi bëgg lu bon ñëpp gindikoo nañu, waaye ñi bëgg lu baax ba léegi xamanteeguñu, tiis na lool. Ñi bëgg lu bon ñëpp gindikoo nañu, waaye ñi bëgg lu baax ba léegi xamanteeguñu, tiis na lool. Mu ne nag lu ma waaye di dimbalee mooy nañu ànd nekk benn, liggéey ca liggéey bu rëy ba mu ci liggéey la ma ca jot a wax duñ ko fi wax. Yàlla dogal mu tabaarakallaahu mu jóge fi, Sëriñ Abdou Al Amin toog.
Sëñ Abdou, wax naa ko ci benn programme ni ko yéen bii ñu naan dañ la ko yen, yow bañ la koy laataa yéene ko nga ko yen woon. Wax naa ko ni ko yow Sëriñ Abdou, bu doon tey dañ lay tuddee apprenti buy lang oto pour am permis, lang nga ci superu sëñ Babacar Sy ba mu jox la permis, nga lang ci bu Alaaji Abdou ba mu jox la permis, nga lang ci bu Sëriñ Mansour ba mu jox la permis, nga lang ci bu Sëriñ Cheikh ba mu jox la permis. Daanaka permis yooyu yëpp tey bu doon dañuy dajale ay permis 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 yooyu dajale nga ko. Mu taxaw ci taxawaay bi mu ci taxaw ba Yàlla dogal mu dëddu, bàyyi fi njaboot gi, bàyyi fi Sëriñ Babacar Sy Mansour. Mu taxaw temm nag fas yéene xam ni moom waxuma ni day jéem a def li nga xam ne Sëriñ Abdou defoon na ko mu def ko fukk, waaye mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu fi doon la tàmbalee ci Sëriñ Babacar ba ci suuf, mu am yéene ndar képp lépp résumé lépp boole ko néew say bu ci nekk mu doublé ko. Loolu moo waral ziar général ñu di ko waajal ci anam bii ñu ko waajalee. Mu def ci yaatal goo xam ne nag responsabilité njabootam yépp, waaye Sëriñ Moustapha Sy Al Amin ci tabaarakallaahu yaram ak tegginam ak yiwam ak xàmmeem ak itamit yàgga nangoo doon njaboot, yàgga nangoo def boppam surga ci kër Seydi Hadji Malick. Xalifa bi woo ko mu ñëw, mu ne ko ziar baa ngoog, taxaw leen ci fu mu daan àgg na fa àgg, nu mu daan mel na mel nu ko dàq. Sëriñ Moustapha woote, ku ci nekk mu jël téléphone am woo la, ñenn ñi mu déplacé dem toog ak ñoom waxtaan ci ak ñoom. Ndax nag kilifa bu la dénkee responsabilité yi toll noonu, ah taxaw jeex na, toog jeex na. Waaye ñun ñi nga xam ne nag noo nekk ci wetam duñu ko bàyyeeg moom. La Alaaji Sore ju faxoon ba ñu ko falee responsabilité daayira, mu daan ni jox nañ ma mbubb moo xam ne ëpp na ma, su ma ko solee dina watatu ci suuf, waaye yéen ñi ma wër laa bëgg ku ne téyel ma laf ba du laal suuf. Yéen ñi ma wër ku ne téyel ma aw laf ba du laal suuf. Moo tax responsabilité xalifa bi njabootu Alxaaji Malick yëpp jàpp ci, responsabilité Serigne Moustapha ak ay rakkam ak ay magam, taalibe yëpp jàpp ci, ñu fexe ba la mu ca bëgg mu am lu ko ëpp. Moo tax ñu ne kon nag tabarakallahu ziar bi nañu ko waajal te taaral ko te xejj ak seen bañ cee am. Daayira yëpp nañu mobiliser comme ni ko Mansour waxee, coordination ak fédération yeeg coalition yi nga xam ne day yëngu ci xadara bi yëpp nañu àndandoo nekk benn bloc, fexe ba yëkkateendoo tegandoo, rawatina àndandoo jël convoi jiit leendoo na ko mag ñi daan defee ba àgg ci kanamu kilifa ya jébbale seen bopp mu ñaanal leen. Kon tabaarakallaahu loolu rek mooy illawu jotaay bi. Kon tabaarakallaahu yal na Yàlla defal nu ci daal li nu ci yéene, Yàlla defal nu lu ko ëpp.
Amiin.
Dama daan faral di wax ne Ndakaaru ñëpp duñu ay jullit, te ñi ci nekk jullit ñoom ñëpp duñu ay tijaan, te ñi ci nekk ay tijaan ñëpp ajuwuñu kër Alaaji Maalik. Waaye mën naa yem sax ci ñëpp duñuy tijaan yi, te ñi ci di tijaan ñëpp bu ñu daggee seen bopp ay morceau du dara du ca des, ànd gën. Moo tax ziar bii waxuñu sax ni de ñoo ngi koy woote ci kër Alaaji Maalik képp yem ci, waaye kuy wax naasir xaq bil xaq tey am nga ci wàll, ndax Seydi Hadji Malick Seydi Hadji Malick ñëpp la. Kon tabarakallahu loolu itam ñu bàyyi ci xel. Maa ngi delloo kàddu gi Mouhamadou Mansour mi nga xam ne moom mooy raisul jalsa, mooy coordonnateur jotaay bi. Ah tabarakallahu lu ci mat Yàlla ci mbaaxam la, lu ci manqué it nit moom moo baaxoo matadi. Waaw, kon Mouhamadou Mansour bismillah.
Ok, jërëjëf al imam oustaz Alhaji Masila, jërëjëf ci leeral yi ak orientation yu am solo yi. Wax nga ñu tamit ni ñu war a gën a farlo ak li tax ñu war a gën a farlu ci ziar général, rawatina bu ren bi, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo féete fii ci banlieue bi. Damay jox rek président Hadji Souleymane, fa tabarakallahu moom mën na fee teewal mboolem coordination jeune Tidiane bu Géejawaay, waaye mën na fee teewal it action daara ji. Mu fa ñëw fii ci ñaari casquette yëpp, moom la ñuy jox kàddu gi rek ñu déglu ko, suñu paree ñu doog a jox président Mansour.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa taala wa barakatu.
Ñoo ngi yëkkati ay kàddu nuyoo ak cant ginnaaw bu ñu nuyoo sunu xalifa général des Tidianes, Seydi Mouhamed Seydi Babacar Mansour, di nuyu njaboot Seydi Hadji Malick yëpp, di ñëw fii di nuyu sunu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñuy bokkal jotaay bi, ñi ràññee si kenn Hadj Masila Kane nekk suñu wet, fa tabarakallah, suñu pap Jibi, comme ni ñu ko waxee, di nuyu tamit ki nga xam ne moo jiite technicien yi bi Hadj Mansour, mu yóbbaale ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi yëpp. Ah, fa tabarakallah, daanaka liñ ci waroon wax yëpp kilifa jiital nañ ko, waaye benn daf ci bokk rek. Tey ñu am kenn ñenn ñi nga xam ne mënuñu leen ñàkk tudd, parce que suñuy tudd banlieue bi, am nañ fi suñuy kilifa yi nga xam ne tey fu ñu mun naan musaan nekk, ñoom ñoo ñuy fekk si barab yi duñu wettali. Ñu ràññee si kenn muy suñ sëriñ sëñ Maam Asi Jamil. Wax dëgg Yàlla, tey fépp fu ñu mënte nekk si banlieue bi dafa yëngu di nam-nam yi, Yàlla ak ñoom la ak ay njabootam, soxna Aseetu si Jamil, fa tabarakallah, papa Xalifa, soxna Umu, fa tabarakallah, ak suñu sëriñ papa Moulay si Habib. Tey ñu ràññee njaboot yëpp, rawatina kii nga xam ne tey nekk kenn si ñun, dara ump ko ci, muy Hadj Masila Kane mii. Wax dëgg Yàlla, ak sëñ Insa Touré, nekk ay jëmm yi nga xam ne tey dañ ne joyetu ñun njabootu Seydi Hadj Malick. Fépp fu ñun njabootu Seydi Hadj Malick doon féete, Hadj Masila, sëñ Insa ñu ngi ñuy nekk suñu wet, duñu may doole. Kon tey banlieue bi ñooñu mënuñu wax leen te tudd ñu leen. Kon lii nga xam ne mooy xew-xew bi nga xam ne moo ñu tax a daje fii, muy benn si xew-xew yi, yaakaar naa ni lii ñu am ni ren, duñ ko daan am tamit, géej na am. Kon tey mu nekk lenn lu bees, bokkoon na si li nga xam ne ziar su daan jot, ñenn di ut seen yoonu bopp di dem, mooy guddee biñ daan guddee jóge fi ak naaje bi ñu àggi Tiwaawan. Yaakaar naa ni kilifa yi saytu nañ ko ba xool ko ba seetatal ko, ñu ne wax dëgg Yàlla lii kon il faut ñu changer méthode. Kon léegi ñu ngi sàkku dawaay yi nekk fii yëpp, duñ si Yàlla yóbboo jàmm, li ngeen doon joytu seen feebar faju na. Wax nañu duñ si Yàlla yóbboo jàmm, ne nañu 7 heures fa seen daje si barab ba muy fañ daan dawee si barab cosaan ba, mooy seen kii arrêt Thiam. Waaw, kon bu ko defee yaakaar naa ne lu ko tàmbalee Parcelles Assainies ñu ngi sàkku seen teewaay, lu ko dalee golf, littoral bi, waa Géejawaay, marché bu bees, fa tabarakallah, yaakaar naa ni Daaru Salaam amul kenn ku nga xam ne tey ji bis bii ñu am ni benn la si bis yi. Kon lii nga xam ne lañ doon na liggéey, ñi xaar doon xaar lii bis bii, nañu ñaan Yàlla, Yàlla si Yàlla yóbboo jàmm, Yàlla may ñu fekk tal ko te ñu dem si bisimilah Rahmaan ak si alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, ñu xam ne banlieue bi nag kenn daawu koon gis si lenn. Kon yaakaar naa ni woote bi ñuy woote programme national la. Kon yaakaar naa képp ku ko dégg, ñu ngi sàkku sa teewaay, nga fexe teel a ñëw, ñu ànd ak taalibe, ànd ak dal, ànd ak yaru, ànd ak teey. Bu ko defee rek ñu fexe ne dem déglu suñu sëriñ, taataan ñaan, fexe dellusiwaat si jàmm. Yàlla Yàlla dolli jàmm, Yàlla Yàlla sàmmuñu suñu kilifa fa tabarakallah. Kon ñoo ngi gàttal kàddu yi.
Jërëjëf Hadji Souleymane, kàddu yi leer na, rafet na. Noonu la ñuy def rek ak président El Hadji Mansour Guèye, moom la ñuy jox incha allahu rabbi, moom mu toog fi toogal fi Ashabul Kahfi, waaye ñëw ak mboolem li bokk gannaaw ray ak li ko wër Pikine, Ecotaf, ñu déglu ko incha allah.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di jiital ci nuyu bi sunu kilifa, sunu Ustaaz, du sunu lépp, du Ustaaz Masila Kan. Yaakaar naa ni bu ñu ko nuyoo rek nuyu nañ jotaay bi yëpp, ndax macha allahu matee na ko li ko mbokk mi waxee léegi. Ñëw naak ñun ci taarixu ziyaar, ñëw naak ñun ci ni taalibe wala ziyaara, ñëw naak ñun ak teggin yi nga xam ni moom la ñu war a jox ziyaar bi. Waaye kàddu bi ñu jox tamit mënoon na cee ñëw ak ñun, ndax li mu représenté ci banlieue bi. Kon oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax a baax a baax. Maa ngi jël kàddu ci turu Asxaabul Kahfi représenté leen fi. Waaye tamit di jël kàddu tamit ci turu mouvement ànd liggéeyal Mam Maodo ci ginnaaw raay nord ak sud. Di leen nuyu bu baax a baax a baax. Li ñu waroon wax yépp oustaz wax na ko, waaye comme ni ko mbokk mi waxee rek, Haasi Mansour, ndax ren dañuy wax ni dafa am particularité boo xam ni am na ci ziar bi, ndax képp koo gis nii nga xam ne noonu lañu ko doxalee, yaakaar naa ni am na leneen loo xam ni indi nañ ko bëgg ka cee dolli, ndax yàgge nañu fekk ziar, waaye ziar bu mel nii, ah wax dëgg Yàlla, ak ni ñu koy waajee ak li fi xew lépp xewoon fi, ñu gëj Tiwaawan, namm Tiwaawan, xalifa bi joxe ndigal incha allahu ci ñu war ko doxalee nii ñu ko war a doxalee ci ndigalu sunu kilifa Serigne Moustapha Sy. Kon ñëpp xam nañ ni wax dëgg Yàlla ren bëgg nañu def ziar boo xam ni ziaru spécial lay doon. Kàddu yi nag kàddu soññee lay doon, comme ni ko mbokk yi waxee, lu jëm ci wàllu banlieue bi. Bëgg nañ ñun waa banlieue bi ci côté bi nga xam ni moom la ñu féetee, ah bu ñu ko kenn yóbbul, nañu teel comme niñ ko waxee ci wàllu teel, wàllu ñëw nañ ñu ko waxee fa ñu bëgg ñu daje fa ak nañu bëgg ñu doxalee ko incha allahu ni ko kilifa yi bëggee. Bëgg nañ ñu ànd sartante ak loolu yëpp ba wax dëgg Yàlla seen xol dina sedd. Kon daal xam naa kàddu yi du gudd, ndax Masila bu waxee rek yóbbaale ñun ñëpp, waaye ni ñu koy doxalee nii wane nañu bëgg na ñëpp gis ci seen bopp. Waaw, ñëpp gis ci seen bopp incha allah. Kon daal lu jëm ci wàllu Pikine, ginnaaw raay, nord ak sud yëpp, kàddu gaa ngoog, nañu taxaw respecté heure bañ ñu wax ñu ñëw ko, teel a départ, teel a àgg Tiwaawan incha allahu, fekk ji xalifa ba ñu demee fa mu daan jaar ak ñun, mu jaar fa ak ñun. Kon daal ci gàttal ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar yéen ñëpp, di wax ni salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Hadj Mansour ci kàddu yi, rawatina appel bi nga lancé ci banlieue bi, mooy ñun banlieue bi bu ñu ko kenn yóbbul, ndax banlieue bi kat banlieue Cheikh Seydi El Hadji Malick la, banlieue bi kat banlieue Cheikh Al Khalifa la radiyallahu taala anhu. Kon nag suñu ëndee convoi ci ndigalu Mawlaay Serigne Abdoul Aziz muy jaar biir Pikine, kon banlieue bi kenn waru cee des. Ñun ñëpp nañu génn àndandoo ci ndigalu kilifa yi, waaye àndandoo ci discipline bi nga xam ne moom la ñu xamee xadara maam Seydi El Hadji Malick. Foofu la ñuy jaar rek jox suñu coordinateur di imam Khalifa Babacar Fall, moom nga xam ni Pikine ak banlieue bi moom mii moom mooy coordinateur bi ci wàllu préparation ziar général bi incha allahu rabbi. Moom la ñuy jox rek mu jotal itinéraire bi nga xam ne fa la ñu war a jaar, heure yi nga xam ne moom la ñu pare, kilifa yi jox ñu ko, ndax ren yëg nañ ni ci ndigalu xalifa bi ñu doon jooy convoi bu guddee, ren loolu jeex na incha allahu rabbi. Dinañu teel te teel nañ teel a dugg Tiwaawan pour ñëpp mën a noppalu incha allah. Président Khalifa.
Auzu billahi min sharri iblisi wal junudihi, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, di jiital si nuyu bi suñu kilifa Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tijanes ak mbooleem njabootam, waaye teg si Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour di xalifa sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, waaye teg si ki nga xamante ni moom la ñu dénk ziyaar bi, Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin, ak mbooleem njabootul Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Ah, di jaajëfal ñi fi jaar ñëpp, waaye teg loolu yëpp nag si loxo ki nga xam ne mooy kilifa jotaay bi di al muhaddam Alhaji Masila Kan. Ah, bu ko defee ren, comme ni ko mbokk yi waxee rek, dafa am particularité par rapport ak lii nga xam ne la ñu dëkkmal muy ziar général. Ziar général bi ñu ko waxee, ni ko imam Masila Kan waxee, dafa am sabab waaye am na cosaan. Ñu bëgg a wax rek si itinéraire bi nga xamante ne la war a jaar ak wàllu programme bi ak ñi ko séq composé ko. Baaxoo woon nañ ziar bi dana départ fële si allée de Centenaire, Bu jógee foofu directement dafay dugg cité Labet Fall, jaar nam daan jaar ci marché Zinc, tableau Thiam, ñëw ba ci station tali bu mag. Foofu la convoi bi banlieue bi ñëpp daje, moo xam Kër Massar nga jóge, moo xam Pikine nga jóge, moo xam Guédiawaye, moo xam Parcelles, waaye foofu mooy point de rencontre bi, mooy essence tali bu mag, ndax foofu mooy cosaan bi ba ziar bi sosoo ak léegi, foofu la convoi bi di jaar. Ah, bu ko defee dinañ ci ànd ak mbooleem chef de service ci ndigalu préfet, moom mi nga xamante ne at bu jot moom la sëriñ bi dina joxe ay instructions ñu dem seeti autorités yi, waaye au niveau de la banlieue danañ seeti préfet bu Pikine, moom mu woo chef de service yi nga xamante ne ñoo ñuy accompagner ci yoon bi ba yoon bi mën a mucc ayib. Incha Allah taxawaay boobu yëpp mbokk yi ñu àndal ci liggéey bi taxawee nañ ko. Waaye tamit di wax ni problème mu heure bi boobaak léegi ñu ngi ci wax, ndax ren moom mooy challenge bi. Sëriñ bi dafa wax ni na njaboot yëpp teel génn, mu teel a waxtaan ak ñoom, teel leen yeewi, ndax ren mooy challenge ziar bi. Li ci am solo nag mooy li nga xamante ne mooy ànd bi juddu, te loolu imaam wax na ko léegi, së mbébétu Serigne Cheikh la woon. Nitu Yàlla bu xalaatee rek Yàlla da koy nangu, Yàlla daf ko nangul loolu mu doon ñaan, mooy maanaam instance yi nekk kër Seydi Hadji Malick yëpp, lu ñu dëkkmalee programme yu mel nii, ñoom ñëpp ñu yëkkateendoo tegandoo. Bu ko defee noonu la ñuy woowee borom yëf yi, muy soxna Asietu si bintu Mam As ak njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam yëpp. Ñoom Fatma ak ñëpp rek, noonu lañ leen di woowee ci ziar bi. Waaye tamit noonu lañ koy woowee doomu ndeyam, doomu léppam, xaritam, soppeem, di soxna Ummu, moom tamit fondation Mam Fawa Diwele, moom mi nga xamante ne mi ngi fii Pikine tamit ñu dëkkandoo, noonu lañ ko ci woowee tamit ak mbooleem njaboot bi nga xamante ne ñi ngi aju ci kër Seydi Hadji Malick, waaye ak njabootu Seydi Hadji Malick yëpp. Te ren feeñ na ci préparation wu ziar bi. Tey ñi ko composé muy coordination Pikine bi nga xamante ne moom mooy coordination maire, ñu profité nuyu ñaanal suñu président Baye Abibou Diaw, moom mi nga xamante ne moo nekk ci bopp ba, waaye coordination Guédiawaye Pa Fally Gueye président moom tey nekk ci bopp ba. Ñooñu ñoo daan composé ziar, waaye ren mbooleem instance bu judd ci ginnaawam ànd nga ci. Daayatu Muxtafin bi asale abal wa ajdat, coordination bi Masila Kan mi mooy président bi, moom mi ngi nii ñëw teewal daayira bi. Waaye asxaabul kahfi ñoom tam ñi ngi nii, macha Allah. Coordination des jeunes Tidiane Pikine et Guédiawaye, Souleymane Si mi ngi nii teewal leen ak ñoom présidente Fatma Thiam. Waaye tamit union des daayira Kër Seydi Jamil ñi ngi ci biir fédération Pikine, mbooleem essence action daara ji ngir bañ a lim wax bu ñuy limee duñu matal. Waaye présidente conseil des femmes de la banlieue Adja Jere Mbaye, ñu bàyyi ko xel ndax moom tamit mi ngi nekk def liggéey bu am solo ci wàllu jigéen ñi, ñoom Fatma ñee ñoo ko fi teewal. Waaye di wax rek ni ren li ci ëpp solo mooy ànd bi, ñu yëkkateendoo tegandoo. Itinéraire bi rek noonu la, Labat Fall ba poste Thiaroye. Incha Allah ñi ngi ñaan mboolem membre bu bokk ci wàllu organisation 7 heures na la fekk ci place ba, ndax balaa 8 heures war nañu ñëpp war nañ nekk en place, mooy ci intersection yi ànd seeg service d'ordre bi. Noonu lañ ko daan defee. Waaye président daayira tamit ñi ngi ñaan ñoom ñi nga xamante ne ñoo war a joxe le bon exemple, 8 heures na leen fekk ci place bi, xaar oto yi nga xamante ne moom mooy ñoom la ñuy indi ci convoi bi. Ñuy ñaan tamit képp koo xam ne responsable nga ci wàllu organisation bi, nga teel ñëw 8 heures na la fekk, parce que en général bu ñuy wax retard, banlieue dañ koy épargner ci retard, ndax dañoo discipliné, fonk heure, fonk seen bopp ci lépp, te loolu lañ leen mës a xamee ci wàllu ànd, ci wàllu lépp. Loolu nag la ñuy gën a ñaaxaat sax mbokk yépp pour ñu gën ci defaat ay jéego ngir Yàlla defal ñu réussite ci ziar bi. Bu ko defee loolu moo doon kàddu yi, di ñaanal ñëpp Yàlla may ñu fekke ak tal, Yàlla defal ñu sutura biir ak biti, la ci xalifa bi bëgg ak njabootam, Yàlla defal ñu ci lu kawe suñu njort. Bu ko defee loolu moo nekkoon kàddu yi. Hadj Mansour, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jéggalu ci kàddu yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf président coordinateur Khalifa Ababacar Fall. Noonu la wax nañu fi ñuy jaar. Kon nañ xam ni Pikine li dalee station Tali Mag ba Lobaat Fall, oto yëpp foofu oto yi la fa la ñu war a jaar incha allahu rabbi. Kon nag foofu dafa war a fees dell ba waa Dakar suñuy ñëw, convoi bi suy dugg ci Pikine fa la convoi bi commencé, ndax xam na ni dina xam ni banlieue bi génn nañu. Su ko defee noonu ma ko waxee, noonu la ñuy woowee ñëpp nag. Waa kër sëñ Issa Touré yi ñu ngi leen woo, waa kër sëñ Mor Diop yi bu parcelle moom it fa tabarakallahu ñu ngi leen di woo. Wax na léegi soxna Asi fa tabarakallahu bintu Mam As wax na ko, wax na soxna Umu Xayri si bintu soxna Asi si borom fondation Mam Fawade Wele fa tabarakallahu. Ñooñu ñooy bokk nañ ci pilier wu banlieue bi, di ay ñoo xam ni ñu borom yi taxawaay lañ, te ñu ngi leen di woo ak seen njaboot yëpp fa tabarakallahu. Gërëm remercier bu baax a baax ñii nga xam ni mooy waa presse bi, nga xam ne ñoom suñuy partenaire lañ, suñuy partenaire lañ saa su nekk. Pape Moulay, Hadj Souleymane wax na ko sànq, Pape Moulay kenn la ci moom it ci ñi nga xam ni banlieue bi ñoom lay sago fa tabarakallahu, Yàlla na Yàlla gën ko dëgëral. Remercier bu baax a baax waa presse bi yëpp nga xam ni saa su nekk ñi ngi ànd ak ñun fa tabarakallahu. Waa acte banlieue bi ñi ngi fi, Oustaz Mor jiite ko, waaye fa waa Misbah it ñi ngi fi, Haji Chérif ñëw fa tabarakallahu, ñëw ànd ak ñi mu àndal. Waaye Al Ajdad TV moom it nga xam ni benn la ci ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun. Waa Abdoul Aziz Ndiaye TV moom it fa tabarakallahu mi ngi ànd ak ñun ci programme mboolem buñ ci taxawee. Nii lañ koy àndeek ñun nag ci convoi yi, ñun ak ñoom ba biir Tivaouane. Waaye ñu fàttali ñi nga xam ne waaye comité d'organisation bi ne organisation bi kii bi banlieue bi yor dafa am fu mu yem. Mboolem kuy ñëw ak foo mën a jóge ci mouvement boo mën a jóge, na nga xam ni suñu génnee poste Thiaroye yi wala Fass Mbao, ñun suñu liggéey pare na. Zone bi si des nag mooy zone Rufisque bi, am na ñeneen ñoo xam ne ñoom ñoo ko yore fa tabarakallahu. Loolu dafa jaar ñu leeral ko ci njaboot gi nga xam ni ñooy ñëw pour wéttalanteeg ñun ci wàllu organisation bi. Kon loolu moo doon appel bi, Yàlla ñu si Yàlla yóbbu fa, Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Dañuy bàyyi ak suñu kilifa nga xam ne mooy kilifa jotaay bi di al imam oustaz Massila Kane mu ñaan incha allah.
Tabarakallahu, jërëjëf Mouhamadul Mansour, saytu nga liggéey bi ba mu tegu ci yoon. Waaye jërëjëf coordinateur Khalifa Ababacar Fall Mansour, tabarakallahu, jërëjëf Souleymane Sy, am na solo. Xëy na bala ñuy ñaan rek lu tuuti rek lañ ci mottaliwaat, ndax xam nga ziar général dafa lëngoo ak gàmmu soxna Umul Xayri. Ah, xam nga Tiwaawan ak seen xereñ rek, place vide, place bu vide Seydi Hadji Malick nangu ko. Boo déggee sax ñuy wax ni diggante tak timis ak geewe kenn waru fee xolli waxtaan, kenn waru fee nelaw, muy préféré dugal fi wasifa bañ vide rek. Comme am nañu benn benn yuy dem di fanaani, ñu jox ndigal soxna Umu muy def gàmmam googu nga xam ne benn benn ya fa dem bu ñu mënul fanaan seen kurus it fanaanee déglu kilifa yi ñu orienté leen. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel. Dem gi nag ak convoi ah moo gën, donte du ñàkk benn benn yoo xam ne service moo tax ñu dem par benn, waaye nag bu mu nekk nag njàddiri ak ñàkk ànd ngir bañ ànd. Dafa am kilifa gu mag goo xam ni ci réew mi autorité la bu mag a mag, Yàlla nattu ko ñu arrêté ko mu nekk ci prison bi. Am ko dajeeg Sëriñ Abdou Alamine ni ko waa yéen seen taalibe yi bu ñu leen tëjee ci kaso yi du ngeen intervenir. Fekk na Sëriñ Abdou xam ne ki muy wax. Sëriñ Abdou ni ko ban taalibe? Taalibe boo xam ne bu gàmmu Tiwaawan dikkee day bàyyi ba une heure mu daal taal otoom dem ba ci benn poto lampe mu taxaw fa ba fajar mu ñibbi. Ah, koo koy taalibe. Ah, te loolu yéen ci Yàlla musal. Te am na ñoo xam ne seenu taalibe foofu la yem. Bàyyi ba une heure nga taal oto dem ba ci benn poto lampe nga wéeru fa di déglu gàmmu bi fajar nga taal ñibbi. Mën nga am yool sax, waaye ànd gi moo gën, ndax benn nga dimbalee mbaa ñu dimbali la. Xalifa sànq mi ngi wax coordinateur lu am solo loo xam ne mi ngi ko jëlee Serigne Abdou, ndax ku ko jege woon la, ku ko daan déglu la, ndax papaam El Hadj Ablaye Fall moo leen ko dénk. Mu ne Serigne Abdou de daana wax ni convoi bi bu daan ñëw noonu ñuy ñëwee muy tàllal loxo di leen nuyu di leen sali di muuñ di muuñ ñuy kontaan. Nee na moom Serigne Abdou bu soxla bu amaan soxla day daanaka sax day xaaraale ziar général. Bu yëgee ni convoi baa ngi dugg si rek mu daal di dugal yéeneem ñaan aajoom, te bu ko defee Yàlla dina ko ci suturaal. Nee na Serigne Abdou sax ci boppam nee na ruuxu sëñ Babacar ci yiwam ak ni ruuxam yiwee, bu convoi bi ne tëll du xaar ba mu dugg Tiwaawan mu koy accueillir, ca jam ñaajo la ruuxam di déclenché teeru convoi bi dugg ak ñoom.
Lii xam nga dal na xelu njaboot. Te ku xam, xanaa ku xamul te xamul mystique yi, waaye mystique yi ku leen xam, xam ne seen ruu mën na lu nekk. Waaw, ndax dégg naa ci Serigne Cheikh mu ne am na ñoo xam ne waxuma la continent Afrique, mais planète Terre mën nañ koo bloqué. Waaw, xaw waxuma Afrique, mais planète bi mën nañ koo bloqué ndax la leen Yàlla may. Waaye ku xam xamul xamul. Kon tabaarakallaahu, mag ñi ñu mel noonu la ñu Yàlla booleel. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp, yal na Yàlla yóbbu ñu ci jàmm. Su ko defee it demin wi ñoo xam ne dañuy jaamu Yàlla nag. Li ma daan wax ci gàmmu gi ni nañu moytu nag jóge fii ne yaa ngi dem ci Seydi Hadji Malick, dem ba dellusiwaat dafay bori julli, kooku moom defet la. Ci koo xam ni yow tey jii boo fonkee julleeg laab moom la nga dem di ko fekk ji di am bori julli. Matuwaay yi nga war a jël yépp ba boo bu fa faat waxtu, bu fa faat sa wird nga def ko. Bi ci des ci wàllu yiw, ci wàllu col, ndax sa kër sax da nga fa war a warmaal sa bopp ci wàllu col. Waxtu ma laa ngay déplacé dem di fekki nitu Yàlla, nga sol sol mu yiw tey wax wax ju yiw, ndax nit dina sol sol mu yiw waaye di wax wax ju bon. Wala nga préféré wax wax ju yiw te sol sol mu bon, booleel yépp mu baax. Ngay sol sol mu yiw di wax wax ju yiw, loolu concerné na góor, concerné na jigéen. Su ko defee nu ànd tabaarakallaahu dem, xam ni nag danoo dem pour ziyaare, danoo dem pour jaamu ji Yàlla. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq. Kon yal na Yàlla dolli ñu jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke mag ñu baax. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Tiwaawoon a woote kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Maam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote kon